ظرف الحسنات
سيدة للمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك غاد خير رسول الانتقاد وبك فاز
Sànq maa ngi ko doon wax ci bi may tijji. Léegi souvent damay gis ci kër yu bëree bëri këriñ la ñuy toggee. Loolu cherté dund bi moom moo ko waral wala këriñ dafa gën a mën a togg togg bu neex wala?
Waaw, këriñ nag moom wax dëgg Yàlla moo dàq moom. Bu dee da ngay togg ceebu jën rek moom, këriñ moom moo dàq. Ndax ci gaz boo ko taalee day li nga soxla ci pour mu jox la, boo bëggee mu yem wala soo bëggee day ëpp daal. Te këriñ daal wax dëgg Yàlla moo ëpp guu. Waaw, togge këriñ daal moom moo dàq.
Tey moo gën a moins cher ndax gaz tamit yaakaar naa léegi xaw naa cher.
Gaz bi seer na torop, moo tax ñu préféré di tamit di togge këriñ.
Yaakaar naa ni ceebu jën bu ànd ak jaga dafa xew léegi ci réew bu Sénégal. Ceeb noonu kase léegi daanaka ñu bëree bëri bàyyi nañu ko, ba tax na soxna Daba tey ji dafa wal jënam rek fas yéene ànd ak ñun ci li nga xam ne moom moo di jaga bi. Waaye jaga nag buñ ko déggee day am noo xam ne noonu lay demee, ndax jën la boo xam ne dañu koy wal boole ci ak ay saf-safal yoo xam ne da ciy dem, ñu boole ko ak soble ak li nga xam ne moom moo di façon ceeb bi ngay togg, soit mu xonq wala mu weex, noonu la jaga bi di mel. Nga di koy def ci kaw rek mu daal di ànd ak gu neex. Loolu na suñ daba soxna Daba tey nara ànd ak ñun ci li nga xam ne moo di plat national bu Sénégal di ceebu jën, mu yokk ci jaga, ñu koy woowee ceebu jaga. Kon ñu ànd ak moom ci naka lay dëbbee li nga xam ne moom moo di jagawam.
Comme niñ defoon ci bi ñuy dëbb roof bi rek, moom la ñuy def.
Defaat poobar, laaj, kaani,
laurier ak saf-safal yi ci nekk yëpp, ndax boo ko bulatee mu mën a saf.
Ak kaani bu verte bi tamit.
Waaw, kaani bu verte moom lu ci am solo la.
Jën bi nga xam ne moom moo nekk ci jaga bi moom, n'importe quel jën boo jël rek def ko ci la, wala bu la neexee nga jël rek yabooy def ci?
Waaw, yabooy daal moom moo dàq moom. Waaw, moo ëpp guu.
Bu la neexee tamit nga def ci jën bu mag.
Su la neexee tamit ba amee beneen jën na nga def ci, waaye moom fii ci Sénégal ñun yabooy lañ koy defee.
Mais dañuy wal jën bi ak du mën ci demee.
Koy wal moom, dañuy dindi der beeg kii yëpp, wal ko ba du am yax, du am dara, waaw.
Foofu doy na. Kon danga ci jaxase jën yi li nga dëbb nii. Léegi fi mu nekk dañ koy def ay petit boulettes yu ndaw a ndaw.
Waaw, mais en attendant balay loolu ñu tay. Waaw, tey wala muy suus bay kii tasanteeg moom.
Kon soxna Daba, defaat nga ci li nga xam ne moom moo di basante bi ak naajo bi nga xamante ni waxoon nga ni boo ko ci teelee def booy ñurug day ñor ba mu ëpp. Ak tamit gis naa nga yore jën yi, jën yi tamit léegi la ciy dem.
Waaw, jën yi léegi laa ko ciy def.
Nga ko ci delloo.
Waaw, ak yéet ji.
Nga xam ne danga ko ciy tayaale daal, comme ça booy tayaat rek nga koy.
Waaw. Yéet ji tamit am nañu koy rosi, waaye boo ko rosee day taqaloo. Du neex a lekk.
Mbokk jigéen ñi nag am na ci ñoo xam ne bu ñuy tay, buñ sebetee dañuy yëkkati leket gi noonu rek sotti ci. Su ko defee ndox mi nekkoon ci leket geeg yëpp dem ci inde bi, ndox mi di sotti ko, ñu jël ko noonu teg ci inde, te loolu baaxul, day soofal togg. Danga koy
ba mu soo xam ne ndox du siit ci suuf.
Ndox mi kii na, su ko defee nga xëcc sa ceeb ndànk, gis nga. Comme tay nañ te pare nañ, ñu jublu ci dank jaga bi.
Bulet yi.
Waaw.
Xanaa ma dankale la mu gaaw, ndax dank yi moom daa yaakaar day sew torop. Dawlin bi mi pour lan la?
Lii pour boo dankee bulet bi ba pare, boo ko bëggee jël di ko roseeg yooyu du taq ci kii bi.
Nga xam ne da koy séparer daal.
Da koy séparer, xam ne boo yëkkatee palaat bi, boo sottee rek mu dem.
بظرف الحسنات.
سيدة لمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك غاد خير رسول الانتقاد وبك فاز ذو انتقاد ولم يكن بمشركين. لم يخف عند المؤمنين كونك هب المسلمين يا أم خير المحسنين معصومة من شركي. يقودني لملكي مع فلا قد فزي ببشر مدركي كل تقي مدركي. وعجلتك اليوم بما يديم لي خدا بما إلى ارتواء سبما من غير قصد تركي. أنت سلالة الكلام مع من نحوك العلام وأنت ذات الاحترام بلا امتهان للشرك. شكر ربنا الكريم سلمك شكرا لا يريم ابنك نال ما يروم عند الذي لم يدرك. رمت بذا من حبك رضا يديم قربك من رب ذات حبك موت الهدى والنسك. بالله في كن فيكون طلبت منه أن يكون لك نساء مثالكم وأن يتيب من سكين. يا أم روح المالك.
Waa léegi comme kii nañ bulet ba pare, dank nañ bulet bi ba pare, ànd naa diw gi di saas ñuy rosi, ma dëbb nokkas bi ñuy sóoreel.
Añ bi, ok.
يا أم روح المالك يا أم جال الهالك بهالك عند العلي الممسك. بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك الناس دلال بما يخلد الحلال لغير الممسك. هديتي غزي بلا رد كما تقبلا عند الكريم القبلا من جدك المستبرك. هديتي خذي بلا رد كما تقبلا عند الكريم القبلا من جدك المستبرك. هديتي خذي بلا رد كما تقبلا عند الكريم القبلا من جدك المستبرك.
Léegi jamono ji mu mel ne yaa ngi ci sa cin bu mag bi, ginnaaw ba nga rosee jaga bi ba pare, jamono ji de xanaa sóor moo ci des.
Waaw, mu ngi sóor.
Nga xam ne fi mu ne nii légumes yëpp ñor nañu.
Waaw, loolu ñu naan baar baar daal. Baar na ba ñu war a fekk nag sóor. Ñu eggale sóor bi.
Waaw, ci jaga bi ñu dellu siwaat ci def ci soble bi wala. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, li jaga bi accompagner ceeb bi moom, nu couleur yi ceeb bi mel nag noonu lay mel. Su nekkee ceeb bu weex la, bu la neexee doo ci def tamaate. Su dee bu xonk la, ci ngay doog a rosi tamaate bi, ngay bàyyi rek mu weex wala. Ah waaw, bulet yi. Crevette bi tamit ci jaga bi lay dem.
Bàyyi ko noonu muy bàyyi ndànk ñu eggal suñu seet. Waaw, kon suñu jaga ba pare na, mën nañ koo teggi nag te sóor.
لم يخف عند المؤمنين كونك هب المحسنين يا أم خير المحسنين معصومة من شركي. يقودني لملكي ما عنك فلم قدك فزتي ببشر الملك كل تقي مدرك. وعجبتك اليوم بما يديم لي قوتا بما إلى ارتواء سب ما من غير قصد تركي. أنت سلالة الكرام ما أما نحوك أرام، وأنت ذات الاحترام بلا امتهان للشرك. شكر ربنا الكريم سلمك شكرا لا يريم، ابنك نال ما يروم.
Mbokk.
Yi nga xam ne yi ñu doon bàyyi xel ci suba ba léegi, ceebu jën bi pare na ba soxna Daba mi ngi yàq. Yaakaar naa ni état yi mu jaar yëpp ba agsi ci yàq ump leen. Jàpp naa ni jël ngeen leçon bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di suñu plat national bi di ceebu jën, naka lañu koy toggee, rawatina ceeb bi nga xam ne moom la ñu toggal tey mu di ceebu jaga. Kon soxna Daba, fi mu ne nii yaa ngi ci yàq.
Naa ci di yàq.
Togg ceeb bi difficile na wala difficileul ci yow?
Ah, difficile na, difficile ci man ndax yàgg naa koo def daal, jaaxal.
Est-ce que ni nga bëggoon mu mel ko noonu la mel instant yi nga yekkee ni?
Waaw, mel na ni moom, ndax loo gis rek dafa am yoon. Leen di ne boo ko jaaree ci fa nga ko war a jaar rek du am benn problème.
Séddale, xam naa suñ mbokku jóobee ni ñuy seetaan moom jamono ji. Jërë ngeen jëf mbokk yi, yaakaar naa ceeb bi pare na, yéen ko gisal seen bopp, nekk ceebu jën bu jaar yoon, nekk ceebu jaga, nekk nag li nga xam ne moom moo di plat bi gën a fës ci réew bu Sénégal di ceebu jën. Tey ñu àndoon ci ak ki nga xam ne moom moo di soxna Daba Ndiaye, mu toggal ñu ko, ànd ci ak ñun journée bi yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, leen gërëm yéen ñi nga xam ne ñu doon bàyyi xel. Yaakaar naa ni jàpp ngeen bu baax a baax ana nan la ñuy toggee li nga xam ne moom moo di ceebu jën. Duñu deñ mukk di gërëm tamit équipe technique bi nga xam ne ni ñoom la ñu àndal jamono ju nekk, ci ki njiitul ki nga xam ne moo di Serigne Son bu Mbacke Mar ak ki nga xam ne moo di Serigne Lamine Touré. Di gërëm bu baax Cheikh Ahmadou Mbacke ak soxnaam foofule ca États-Unis. Di gërëm bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di soxna Daba Ndiaye mi nga xam ne itam tey ji moom la ñu yendool ak mbooleem waa këram. Di leen gërëm yéen ñi nga xam ne itam yéen ñuy seetaan, di leen wax rek ngeen gën a abonné fi nga xam ne moom moo di ci seen web TV bi di alazhartouba.com. Yaakaar naa ni école la, université la, ab jàngukaay la boo nga xamante ni bu ngeen ci dee abonné rek ak di ko visiter, ay njëriñ rek ngeen ci jëlee ak yeneen ak yeneen yu nga xamante ne ni ay émission yu am solo la yoo xam ne nii fas yéene nañu ci ànd ak yéen ci diir bu néew a néew, ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu bàyyi xel fépp ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Xam naa bala ñoo tëj dañuy ànd ak ki nga xam ne moom lañ ci àndaloon tey ji di soxna Daba Ndiaye, moo sànni ci ay kàddu yu néew rek ci li nga xam ne mooy togg ak nu ñu ko war a defee. Ñu daal di doog a dellu si ak yéen nag, tàggatoo ak yéen.
Waaw, kon soxna yi, comme ni leen ko soxna Awa Ndiaye waxee rek, ne ñu woon tey doon leen toggal ceebu jën bu ànd ak jaga. Comme ni ngeen ko gisee rek, noonu la togg boo gis dafa am yoon. Ni ma leen ko wane nii rek noonu la demee. Togg nag moom set lu ci baax la. Kon nag su mbokki jigéen ñi, maa ngi leen di digal ñu góorgóorlu ci wàllu set gi te def ko daal niñ ko war a defee. Ñooy gërëm soxna Awa Ndiaye baax ak équipe bi mu àndal Al Azhar Touba. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ba beneen yoon.
Man tamit dama leen di jox dig daje beneen yoon, waaye balaa yàgg dara lay doon ci seen web TV bi di alazhartouba.com, muy ci seen émission bernde wala ci yenn émission yoo xam ne nii fas yéene nañ ci ànd ak yéen, lépp rek ngir bégal leen, waaye ngir gën leen a wan yeneen yoo nga xamante ne ni yaakaar naa dina neex ci seen biir xol. Lépp di amee fii ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye itam daañ ko génn ci yeneen i dëkk yoo nga xamante ne nii ci biir réew bu Sénégal lay nekk wala sax ci bitim réew. Ànd ci ak yéen rek ci seen web TV bi di alazhartouba.com. Ñu ngi leen di sant bu baax, leen gërëm, leen jox dig daje beneen yoon ci seen beneen numéro bernde wala itam zone 28. Comme ni ngeen ko waxee woon tamit ci ndoorte la, du leen dañ leen ko fàttali mooy ngeen di abonné ci seen web TV bi di alazhartouba.com, waaye itam di woo bu baax annonceurs yi nga xam ne ni bëgg nañoo fësal seen njaay, wala itam ñi nga xam ne ni bëgg nañoo participer ci li nga xam ne moo di émission bernde bi, fépp fu ñu mën a nekk rek, bu ñu composé ci numéro bi nga xam ne moom moo di feeñ nii ci seen baaw écran, yaakaar naa ni daañu leen fa fekk ci fii ci biir réew bu Sénégal wala ci bitim réew, ànd fi ak ñoom ci li nga xam ne ni moom moo di émission bi di bernde. Ko ñu leen di jox dig daje beneen yoon ci seen web TV alazhartouba.com, seen émission bernde. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
بظرف الحسنات.
سيدة لمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك.